Moom lañ may laaj internet yi Aba tey lu tey doon ba nga ñëw.
Lu xew tey?
Xanaa baa na absenté rek ma ñëw, mais bi may signé contrat moom ci kër gi ajuma bokk ci. Ndiaye looy def na ko ci, woo na ma ci, def ma ci ay menaces ak da ngay génn ci groupe xalaas bi ak lépp, mais bi mu demee ba xam ne mënu ci dara daf maa mujjee bàyyi ma noppalu.
Ah, Loolu mooy bërgël, dara bërgël.
Maa ngi sàkkub gisee ak borom daaru. Yal na Yàlla guddal fanam.
Waaw.
Amin
Amiin yaa rabbi,
Ah, yàggal ko suñu
amin yaa rabbi.
amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
kanam.
Amin.
Benn jàmbat rek laa koy wax.
Boo demee na la fa say waxi bopp rek yóbbu nag.
Daa kay.
Sëñ bi moom waaw, sama sëñ bi moom say waxi bopp rek.
Neel Aba nay liggéey si àjjuma
Sëñ ma
ma ne ko Mbàkke mu naa ma ne ko neel Aba nay liggéey si àjjuma daal laa koy ñaan. Leneen lu ma may nag ma jël.
Passe partout.
Waaw.
Nañu dem ci xalaas bi njëkk lu mu wax nga ni.
Dañuy delluwaat de ca Kounkandé.
Te doo bàyyi mannequin boobu te Yàlla tax.
Ku mel na.
Kounkandé moom ah vigile la woon te vigile.
Mais ku maa ngi ci dégg.
Videur ci benn boîte bu nekkoon fi Almadi.
Mais maa ngi ci am yeneen information ci moom.
Waaw, moom nekk jot na raafal de, jot na raafal de.
Dégg naa am na ñeneen ak ñeneen ñu ma woo démb. Ba ma mujj leen passe sa numéro.
Waaw.
Ñu may wax ci affaire Kounkandé. Nañ dem.
Amadou Julde Diallo la tudd. Amadou Julde Diallo. Videur la woon fii ci benn boîte ba après nekk benn garde du corps ak yooyu noonu. Mujj gi nag mu dugg ci yu xonq yeeg ci lant yeeg yooyu. Déglu ko waa ji.
Kounkandé man tamit mos na maa nax, yàggul sax. Kooku bi ma koy woo fi may liggéeyee, amoon na benn waay nee na xam na ko. Léegi bi ma jëlee foofu numéro am ci kii bi nu mu tudd ci YouTube bi, ñu jokkoo man ak moom. Léegi ma wax ko li ma bëgg pour ubbeeku, mu ne ma amul problème, mu ne ma mun na ko. Ma ne ko ok, amul problème. Léegi après mu ne ma, ma ne ko ban jour la ñu mun a gisee, parce que man loolu laa ko njëkkee wax, ban jour lañu mun a gisee man ak yow. Ma ne ko fan nga nekk, mu ne ma mu ngi fii Dakar. Après mu ne ma léegi balaa ngay ñëw dangay jënd benn leket nga def si xaaj veeru ndox, mooy veer yu ñuy ataaya, nga def si benn nen ak ñetti puso. Ma ne ko ok, amul problème. Mu ne ma nga jël benn morceau bu weex nga muur ko ci. Ma ne ko amul problème. Ak ñeenti goro yu xonk. Ma ne ko ok, amul problème. Léegi pour man su ma defee loolu def may jox jour bu ñu mun a gisee man ak moom. Ma def loolu, ma dem liggéey. Bi ma ñëwee ma woo ko, ma ne ko léegi nag, mu ne ma léegi xaaral après nga woo ma. Ma ne ko ok, amul problème. Après lendemain bi ma woo ko, mu ne ma léegi lépp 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 frais bi yëpp 130 000 la ma wax. Ma ne ko ma yoruma ko. Ma ne ko instant bi nii yoruma ko. Mu ne ma ah, ma ne ko non non, awma ko. Mu ne ma ok, ñaata nga yor foofu? Ma ne ko instant bi nii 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 yor naa fi 40 000. Mu ne ma léegi dugal ma 40 000 bi. Ma mu ne ma xaaral ma envoyé la numéro bu kii bi Orange Money bi. Ma ne ko ok, amul problème. Mu envoyé ma ko, ma envoyé ko 40 000 bi. Léegi ñu continuer noonu. Léegi mu ne ma léegi dinaa la woo, mu jox ma ay date ay date. Léegi date su motee rek ma woo ko. Mu ne ma léegi xaaral, après dinaa la ko wax. Ma ne ko ok, amul problème. Léegi dernier jour bi bu ñu mujj déggante man ak moom, def maa jox heure 21 heures, ma woo ko. 21 heures jot ma woo ko, jëluma. Ma tante, ma tante, jëluma. Ci lendemain bi ma changé numéro woo ko, mu wuy ma. Après ma ne ko yow, démb dama joxoon heure bi ma lay woo, heure bi jot ma woo la, jëloo ma. Man ko léegi li ñu waxante man ak yow fan nga toll? Mu ne ma lan la ñu waxante man ak yow? Mu ne ma ne ko lool nga may wax. Mu ne ma lool laa lay wax. Ma ne ko ok, amul problème. Fekkee jox naa ko 100 000 te wallahi azim yeneen xaalis bi 35 000 dama koo leb envoyé ko 35 000. Dama wax tamit sax nee na damay saraxe ay mbaam ay mbaam. Ma ne ko man loolu du ma saraxe mbaam. Ma ne ko loolu aw ma ko te du ma ko uuti mbaam. Ma ne ko du ma saraxe mbaam. Mu ne ma léegi garaaw, man dinaa ko gérer. Ma ne ko ok. Mu ne ma man ak yow lan la ñu waxante? Ma ne ko xamoo li ñu waxante man ak yow? Mu ne ma noono waxan xaw ma ko. Ma ne ko li nga def nii baaxul. Mu ne ma léegi naa loo ci mun? Wallahi loolu la ma mujjee tontu, ma coupé. Bu ma nee loo ci mun, ma coupé.
Kunkankunde.
Kounkandé ngoog.
Kounkandé.
Kon moom foofu la histoire am yem.
Léegi nag de fa la bosam yam.
100 000 la joxe.
130 000. 100 000, 100 000 am la ko lekk, waaw. 130 000 la ko laaj.
Moo xaw ma ne ko moo xaw a tane tuuti de ndaw si doon wax démb te nekkoon
Waaw.
900 euros.
Allemagne waaw.
900 euros.
En tout cas ku fi lekk sa xaalis yow la neex nag.
Kooku moom
Waxati nañu. Waaw, teg ko ci lu wóor nag.
Ah, nit ñi nañu yeew rek kon.
Ah, dañ Njaay waxoon rek fi nga toog nii di wax am na koo xam te ne mi ngi taxaw ci buntu kii bi am ku muy waaj envoyé xaalis.
ci Yàlla.
Dëgg la de.
Waaw.
Mënoo ci dara, ma ne ko mënoo ci dara, ñu ngi koy nañuy waslu àq rek.
Dëgg la de.
Ah.
Parce que déjà bu mbir amee boo ca waxee bu 20 waroon a def jombul 15 ñoom danañu Da nga leen sauver, voilà, da nga leen sauver.
Ñu xaw a arrière tuuti xalaat.
Léegi juróom yi ci des nag moom nañu bàyyi rek.
Ñu ko ne wax rek.
Dina ci mel ni ñu dina ci am ñu mel ni abaat ñoo xam ne kenn mënu leen arrière loo.
Voilà, mi ngi noonu.
Ah waaw.
Mais bu ñu demee tamit ba mbëkku ñooy mujj ñu ñëwaat fii di woote naan bu ma yëgoon nag bu ma nangam.
Waaye c'est que nit ku ñuul da ci am ñoo xam ne naturellement noonu la ñu mel. Seetloo ñaar dafa nekk ci ñun. Nanguñu ku ñu jiitu te buñ jiitee duñu dem. Moo tax dublante gi bari ci kaw tali bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nanguñu ku ñu jiitu te buñ la jiitoo duñu dem.
Man nga ni moo tax embouteillage bi bari
Moo tax ñuy dublante ci biir tali bi bari. Balaa sa xol a jeex, oto bu mag jiitu la. Ala kulli yàlla danga ko jéem a doubler pour xool la ca kanam.
ñu dem. Wallaay dëgg la, dëgg la.
Parce que nanguñ ku ñuy jiitu. Erreur bi topp mooy nit sax mën ngaa bañ ko la jiitu, loolu moom ci jom la bokk. Mais boo jiitoo da ngay dox. Te duñ ko def de.
Yaa ngi wax li indi embouteillage bi ci réew mi.
Dégg dafa bari.
Lu leer.
Ñun suñu jikko la.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Dëgër bopp teg ci. Jikkoy gunóor lañu yor, dañuy kii rek tànk mbëkkuñu duñ retourner.
Am na gunóor goo xam ni kii du dox. Day bërëngu rek. Am na nu koy woowee de.
Ah waaw, mooy
Bërëng bërëng yow kii Aliou wala kon nañ dem ci xalaas bi toog.
mës naa koo gis. Est-ce que du Bakel laa ko gisee woon sax?
Non, ba bërëng kii la.
Loo mënta wax rek ci rajo bi internet yi dinañ ko bind ci seeni commentaire.
Waaw.
Nañ dem ci xalaas bi topp.
Non, déchet déchet.
Lu ne mën naa fa ma gis fa ma ko waxee di.
Bërëng déchet la, bërëng déchet.
Nañ dem ci xalaas bi topp yow.
Kii Ndiaye.
Waaw.
Mariage blanc.
Luy loolu.
Mariage blanc, mariage fictif.
Ah.
Xam nga problème yooyu mosoon nañ ko fi soulever. Xaw na yàgg tuuti. Par exemple nga jóge fii dem Europe, nekk fa ci situation bi irrégulier. Léegi nga war a marié wu ak koo xamante ni du nekk mariage dëggantaan, mais mariage fictif la, da nga koy fay. Soo ko fayee ngeen marié wu pour nga mën ci am kayit. Sénégalais yu bari nag lekk nañ seen xaalis ci loolu. Parce que buñ ci lekkee seen xaalis duñ dem ci yoon. Ka lekk seen xaalis bu leen fay duñ ci mën dara. Te seen morom sénégalais ñoo koy lekk.
Ah.
Waa ji dafa dem France. Benn femme proposé ko pour mu marié wu ak doomam. Doom jaa ngi Espagne, am nationalité espagnole. Waa ji war ko fay 6000 euros. Ba mu ko avancé 3000 euros ci la ko jëlee ndaw si. Ba fi may wax ak yow, ndaw si su ko woowee ndaw si du ko wuyu, su ko message ndaw si bloqué ko.
Te du ko jooy fenn.
Te man mi xam naa si dara, ndax dem ndaw si man mi yónnee naa ko affaire yi.
Te ndaw si tëdd na ci 3000 euros yi.
Waaw, ci saa si la ma bloqué, ci saa si kay.
Waa ji moom nettali nañ yi fi dem.
Waa ji wax na ni mu demee.
Jox ñu.
Déglu.
Sama xarit cousine moo jógoon Espagne daal di ñëw Paris, ñëw dal suñu kër, sama kër cousine bi. Ñun toog fa waxtaan, ma expliqué ko sama situation, mu ne ma dana ma ci taxawal. Ba mu ñibbee Espagne ci la gisanteeg xaritam bii nga xam ne moom laa jox xaalisam, xaalis bi, xarit bi ki nga xam ne moom laa jox xaalis bi te ma war a def mariage ak doomam bi, Boussolo la tudd, Boussolo la tudd, moom laa jox xaalis bi. Xaritam bi nga xam ne moom laa jox xaalis bi waxoon moom moo ma bindal décharge bi sax ne ma ñu waxtaan bu juboo ci 6000 euros. Ma ne ko léegi dinaa la jox avance. Ñu buñ demee ba ñu defee mariage bi ba nga xam ne mi ne mag doomam ñooy def mariage. Léegi naa ko avance 3000 euros. Su ma ko avancé 3000 euros, buñ defee mariage bi ba nga xam ne sama carte génn na, bu ma déposé ay kayit ba kayit yi génn, moo door kaa jox li ci des. Moo taxoon ma jox ko 3000 euros yi. Ba mu ko joxee 3000 euros yi ba léegi mooy toog di xaar, mu naan ma dama ciy jël kër rek, damay defal ay padre mentoog di ma dawloo di ma dawloo bu heure bi. Ba demee rek ba nga xam ne ma xam ne kii li may wax def ko, ma ne ko nag danga may delloo sama xaalis, ndax li ñu waxante woon defoo ci dara, danga may delloo sama xaalis. Saa su mu ko woowee du jël, bu ko neexee lay jël, bu ko neexee du jël. Mooy topp di maslaa, di topp di maslaa, di topp di maslaa. Ak doom ji Madrid la dëkk, moom Madrid la nekk, Espagne Madrid, doom ji Madrid la dëkk. Moom Boussolo la tudd, doom ji Ramandia la tudd. Mariage bi mariage blanc la woon pour man ma am ci ay kayit. Man France laa nekk, France laa nekk, pour man ma am ci ay kayit, ndax doom ji dafa yor nationalité espagnole. Donc buñ marié woon man dinaa ci mën a am ay kayit. Détails yi moom laa la yónnee noonu, ndax dama koy njëkk a yónnee 1600 euros, daal koy yónnee waat 500 euros, muy 2000 euros. Moo woote Sénégal, sama soxna si nekk Sénégal fi mu doon liggéeyee, mu leb fa xaalis, leb fa 1000 euros. Yaa ngi gis noonu ñaari envoyé sax la ko envoyé, totalité bi mu nekk 3000 euros.
Dégg nga de, xam nga bu yàggul dara Ndiaye amoon nañ ci cas boo xam ne États-Unis la xëyee woon. Ndaw si dem nekk ak jëkkëram foofu mais amul kayit. Moo waroon marié woo benn waay bu nekk benn état. Tàggu jëkkër ji ba jëkkër ji bàyyi ko. Mu marié wu ak kooku ba kayitam génn.
Jëkkër ji xëy benn jour indi benn cousine ci kër gi, ñuy fanaan di yendu. Ndaw si indi boucan, ñu dem police, waa ji ni kii du ma jëkkëram, jëkkëram mi ngi état sangam. Ñu vérifié kayit yi, fekk marié wu na ak kooku sur papier.
Léegi waa ji moom lu muy jooy?
Ah, yóbbu nañu xaalisam. C'est-à-dire problème yooyu, Ndiaye.
Waa déet, waa taxam wax la. Moom daa nekk ci njubadi.
Waaw.
Daje ku jubadi. Mu def ko njubadi. Lu ci wax ji am?
Ah, lan moo daa nekk ci njubadi?
Waaw, mais nag Ndiaye, wax ji war na ci am benn côté.
Ah, waa ji mais xam na li muy def légalul.
Lan moo daa nekk ci njubadi? Ah waaw, mais da doon wut ku ko dimbali rek.
Waa léegi nag dafa jubadi.
Mais nag Ndiaye, ñoom ñëpp.
Non déet, taxam wax la, taxam wax la nooy nekkee ci nooy jàddee yoon. Daje keneen mu ànd ak yow jàdd yoon ba pare nga ñëw taxaw di ko kalaame. Nañu waxante dëgg.
Nan nga ko gisee yow?
Mooy c'est la vérité.
Mais Ndiaye nag xamuñu maanaam.
Ñaari njublang lañu. Non, na ma baal ci kàddu gi de, parce que war mu juger doomu aadama. Mais lii nii tey, c'est-à-dire duñu ci wax pour femme bi delloo ko xaalisam. Beneen problème bi ci am mooy ndaw si bu fekkoonte ne convaincre na doom ji ba doom ji sëy ak waa ji sur papier. Parce que xam nga femme bi mënul amaat jëkkër tant que tasul fële.
Waaw, am na ñoo xam dañuy marié wu après dañuy marié wu quelque temps après divorcé waat.
Ah léegi est inconvénient la tey bu ñëwoon ba ca biir waa ji bañ ne du accordé mariage bi yéeg ak wàcc boobu noonu, est-ce que 6 000 euros jar na ko?
Ah, dafa am inconvénient.
Gis naa ñoo xamante ne ji seeni frère la ñuy changer seeni këyit Sénégal, jox leen beneen sant, beneen turu ndey, beneen turu baay. Seeni frère lañu, ñoo bokk ndey ak baay, dem bitim réew ne déclaré ne seen jëkkër la, dañoo marié juste pour mën a yóbbu seeni frère foofu. Lan moo ko fi jar?
Waaw, mais nag Ndiaye jekkul, d'accord. Ndiaye, loolu jekkul, d'accord, mais lu ci mënti am mooy man su ma nekkee ak sama moromu sénégalais, xëy na même bu nee dugg ci lu jekkul, du ma jël xaalisam, mais dinaa ko teg ci yoon.
Su ma ko mënul dama naan la mënuma ko.
Su ma ko mënul, naa ko teg ci yoon.
Matar jàppkatu jaan jaana koy mujj.
Ah,
Kii amul lu mu wax. Li mu def du yoon, lañ ko def du yoon. Nañu waxante dëgg kat.
xam nga nag léegi nag luy wax ji, Ndiaye, xam nga luy wax ji.
Ah kay, waaw.
Wax ji mooy mariage fictif woo, mariage blanc woo, am na avantage. Xëy na mën nga ci marié wu nga am ci këyit légalul, kuñ ci lekk sa xaalis doo ci dem ci yoon, ku la fayul doo ko dóor, doo ko saaga. Nañ bàyyi yooyu, nañ bañ a dugg ci mariage blanc, mariage fictif.
En fait problème bi mooy kayitu bitim réew. Kayitu bitim réew mooy lan?
Ah,
Am kayit la rek pour mais nekk
Daf lay garantil fan wu gudd.
yéen ñi fa mës a dem laa,
à l'aise rek pour nga
Nekk
yéen ñi fa mës a dem
mën fa liggéey rek
à l'aise fan,
laa koy laaj.
pour nga mën ñoom ñi fa nekk, ñoom ñi fa dëkk.
nekk à l'aise fan. Waaye yow bàyyi ma wax.
Xam nga yow soxla woo ko, mais ñoom ñi fa dëkk peut-être soxla nañ ko pour mu yombale leen seen liggéey ak yooyu.
Kenn ku nekk fa nga dëkk ay kayit yomb na la fa.
Mais ñoom ñi dëkk Europe di fa wut xaalis tamit, ñoom soxla nañ kayit yooyu.
Nañ dem liggéeyi wut seen teraanga te ñibbisi. Nañ wut.
Mais est-ce que boo amee say kayit yooyu nekk foofu sa am sa teranga?
Waaw, mais ñu am ko ci yoon. Xam nga ñoom neewuñu dañuy xañ doomu aadama yi ay kayit.
Ah, dëgg la.
Dañ la wax ne la boo remplir condition bi, def lii, matal lii, di nga ami kayit. Ñun kay li ma la wax ci suñu yàkkamti rek. Ñoo bëgg a contourner kii bi rek. Ñaata doomu Sénégal ñoom kayit bitim réew?
Jël raccourci.
Duñ jeex de.
Waa jeex na. Ki lay may kayit kay fam jaar ba ami kayit, yow jëm faa jaar.
Dëgg la.
Ndiaye, Ndiaye,
Lam ñu dem.
Waaw.
Aba, kii nag li mu wax man ba mu juddoo ba tey maa ngi doog léegi.
Lu mu waxati?
Nee na lu Yàlla sàkk ci kaw suuf, jëkkëram moo ci gën a bon. Du ma ko commentaire, du ma ci wax. Bu xalaat yi pare du ma ci wax. Engagé wu ma déglu ma.
Nañ déglu.
Maam jëkkër ju bon kenn du ko wax, waaye maam jëkkër ju soxor, ju iñaan, jëkkër ju am xaalis nangu ma defal dara, mbubb mu baax sax mënuma ko am te mënuma koo jooyee, xaw ma nu may def. Te bi may sëy ak moom amul woon dara, may taqale dépense 300 francs sax demal naa ko commencé, may taqaleeg moom, di taqaleeg moom, di taqaleeg moom aja tey ba ñu nekk ay suñu doom yi nekk mag, ah nga xam ne kenn ki mu ngi liggéey, dara desul fi mu ne lu dul aja. Ñu jigéen ñi war nañoo sëy. Sama jëkkër ji boo ko neete koo bañ mën na la man. Yàlla ubbil na ko nag, Yàlla gën ko ubbil buntu wërsëg. Tey mi ngi dawali 4x4, mi ngi yor xaalis bu du jeex, waaye may ma may ci àll baa ko gën a topp jigéen ñu bon ñi di leen jox xaalisam ba mu jeex. Jaral na ko lu ne, waaye man pour mu may ma ñaan na ko, soxore na ko. Man waxal ci góor ñu bon ñi, waaye góor ñi ware kii dama koy xool ba yàgg ma ne nit a ngi rey jëkkëram, mais du sagoom de, xolam ma jeex. Dama koy xool ba yàgg duma bëgg lu dul tiim ko, bojj ko ay pàkk ba mu mokk rumbux rumbux, ma dem ko sama tëddi. Waaye heure bu ma waxee rek sama njaboot gi defal ma ne ma yaay booy bu def mukk lu ñaaw, bàyyi koog Yàlla. Yàlla sama doom yi nag am jom torop. Waaw, Yàlla bu leen cat dugg, am nañu jom, nangu nañoo jàng. Waaw, ku ci am bac am nga mention. Waaye maa bon jëkkër, ay góor ñi war a bari. Sama jëkkër daf maa war a war a war a war ba war ma ci ay mbokkam. Ba may sëy moom lam ma waxoon lépp dara du ci dëgg. Danaan jërëmtulu ci sama wet, ma di ko dajalee lum ne nii, ma ne déedéet, bu ñu yàq, bu ñu yàq. Waaw, lum ma jox rek ma wut daw dellu ci. Daanaa jaay sax glace, jënd sama paanu glace Ñëpp acca di ma gis. Waaye tey bi mu amee boo ko nee kuy sa noon mu ne la man. Ñu jóge ca loolu mu présenté ma jigéen boo xam ne nii dama kii de sama njëkke. Ndeke yoo kooku kër gu yàqu moo ko yàq. Ndeke yoo du njëkkee. Ba mu mujj def ko deuxième njëkke fu mu toll laxasuma lii ak lii. Ndeke kooku lu ma ñàkk ci sama jëkkër moom am na double ba. Fu sama ñaanee sama jëkkër, sama jëkkër mayu ma, moom lay may. Topp na ko topp topp ba ñu màggat def tàll. Ndax man sama jëkkër ma gën a ma 10 ans, topp na ko 11 ans, topp na ko topp topp ba ñu màggat ba weex. Góor ñu bon ñi bari nañ, jigéen ñu bon ñi bari nañ. Ndeke noonu rek lay def. Man balaa may xam jikkoom ndax mbaax gi ma doon won, damay mujj sama jëkkër mu Yàlla defal ko xewal ñu mu jënd si jige ay mbokkam, ñu jige si ndaw si. Ci laa xam jikkoy ndaw si, ci laa xam ne ndaw see bon, ci laa xam ne ndaw si sëriñ rek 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 lay domee, sëriñ rek lay demee. Kër gu mu dugg tas ko, kër gu mu dugg tas ko. Am na juróomi doom, ku nekk ak baay. Du sëy du bàyyi nit ñi sëy ndoy ban. Te du man rek la ko def, ndax def na ko benn femme boo xam ne nii kooku ay doomam mu ngi Europe, kooku day misère di misère ba mujj dee am malaise bu gaaw. Ndaw si bon na, ndaw si soxor na, ndaw.
Ndiaye.
Ñoo ni de.
Xam nga nag man dama cee dese am expérience ndax dama yàggul ci géew bi.
Problème mu sëy la de lii.
Waaw.
Ñoo ay problème mu sëy la moom.
Wolof de nee na ka tëdd ca lalam moo xam matt ya ca nekk.
Moo xam mattee ca ne waaw. Aba.
Comme loolu ko jëkkëram def daal. Nañu jàpp lool rek ba keroog ñuy dégg jëkkër ji mu wax li ko femme bi def.
Aba, may ma 30 secondes. Kii permis de conduire la bu bitim réew, yaakaar naa Italie la de, Italie xaw ma Belgique. Serigne Matar Fall. Permis de conduire Italie la. Permis mi ngi fii, bu ñëwee mu dem service commercial foofu récupérer ji ko.
Ayca nañu dem.
May lun saa.
Allo présidence.
May lun saa.